Sant borom bi bu baax a baax, di nuyu waa Thiaré Gueye gi ma jóge.
Génn ci.
Loolu bu ko lijjanti. Làmb ja laa la wax de, may xale, may bëre, may daan, doo puus doo paas.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si waajur, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp teew fii yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suñ papa Mor Diouf, ñu ngi koy nuyu, promoteur bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu fi ñu jógee, waa Kër Massar, waa Rond-Point Guy gi, waa Jaxaay, waa Ridis, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu sama grand Baye Fall, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu.
Baye Fall benn.
Ibra Fall, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax.
Préparateur mystique.
Moo ma yoree, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Kajoor bu baax a baax.
Suñ Mor maa ngi koy nuyu si làmb ji bu baax a baax, suñ Mor. Waaw, kooku sama papa la, sama lépp.
Kon sëñ Mor moo woon Baye Fall.
Suuf mooy papa.
Kii seytaane la, waxu seytaane lay wax rek, xam ne moom mooy loolu mun.
Daa wóolu sëriñam rek.
Non, wuyu man bu kii bu ma dugal ci ay waxu sëñ Mor ak ay nangam naam, sëñ Mor sama papa la, sama xarit la, xam nga. Non, kii waxu seytaane lay wax quoi, xam nga, bu mu dugal ci ay sëñ Mor, sëñ Mor bëriwul.
Bii koli bi la de.
Boy, yow bu toog ma gën a amay koli.
Laa la wax yow bii koli.
Sa turandoo Ada Fass moo ko duma.
Lamb ji
Ada Fass ma teete. Dama lay wax rek, sa turandoo.
Lamb ji gaan.
Booy, dégluwante, dégluwante.
Sa turandoo laa la wax, Ada Fass ko jàpp fete ko ci seconde, te Ada Fass moo ma yoree, dama lay wax rek.
Yow man dañ ma préparé démb, tey soog a ñëw, daa laa waroon a ñëw ñu denc ma. Bërëb bii du yooyu noonu, bii pëli la, dafa soxla.
Daaw nga ñëw ñu denc la.
Man dama soxla laa la wax, dama soxla. Fi ma jëlee baaxul. Man xale laa te dama nekk sama yoon. Du yow mii nii amaana yow yaa may téye. Waaw, ñi ngay wax nii ñëpp sama ginnaaw fële la ñuy toog, buñ jaaxlee fee la ñuy ñëw si gëb la ko fële.
Lu ma Ada Fass.
Ñëpp.
Dama ko bëgg a xamal lu ndaw lu loo xam ni mooy loolu. Góor barki maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, am nga combat. Man doomu mbër laa de, gaynde mbir refum de. Billaahi wallaahi tallaahi, mbir refum.
Papa Coly Faye mag.
Ban tibili? Ablaye Fall tibili.
Mooy sama
Man Yoro Ndiaye sama papa moo daan.
Coly Faye mooy sama nijaay.
Sama papa moo daan.
Lamine Fall mooy sama nijaay.
Barki Sëñ maa la
Si lamb laa si lamb laa yaroo. Maa la mën, maa la ëpp doole.
Lii rek micro.
Xaaral, xaaral, xaaral. Booy, booy. Booy, moytu leen, moytu leen, moytu leen. Nga ne kuy sa papa yow?
Man Yoro Ndiaye mooy sama papa. Kajoor ak Bawol xam nañ ko bu baax, bëre naa ak As Mbaye, bëre ak Sigiri Tine. As Mbaye mbër feeñ na de, man du ma sa morom, maa la mën téeméer.
Yow kuy sa papa?
Gaa da ngaa nekk si ay tolof tolof, deux défaites nga nekk. Man Coly.
Xale bu ndaw dina ne si ay tolof, man du ma xeex ay signature, yaa ngi dégg? Man du ma mbër bu réew, mbër bu yaru laa, man du ma bagaar ak yow, yaa ngi dégg? Man fii rek nga may ba ma xamee biir géew moom ba ma xamee. Barki maam Seere Fall boobu ba ma xamee.
Jërëjëf. Dalal. Dalal yow.
Ànd ak tee rek. Di la xool naan la xam nga kuy sama maam. Jibi. Xaritu dégal, xaritu père, kii sam kii ñoo ànd si lépp, kii maam la si man kii.
Père Balla wul, Père Balla.
Maam la si man. Tibili ku ko xamul ku ne dégg nga ko si làmb. Coly Faye 2 ku ko xamul ku ne dégg nga ko si làmb. Lamine Fall Modou Lo ku ko xamul ku ne dégg nga ko si làmb. Ada Fass laa la wax làmb. Yow kaan dama lay duma, dama lay daan.
Doo malfaiteur.
Doo puus doo paas. Man tarki naa la, ñun ay mbayaar lañ. Ay mbayaar la, bu mbayaar nekkee. Ñun ay mbayaar lañ ñun. Ay mbayaar lañ. Ay ñun ay mbayaar lañ. Man mbayaar laa, xanaa doo dégg. Dama koy mbayaaree fu ne.
Lii rek.
Fu ne dama ko faa mbayaaree.
Serigne Saliou Mbacké ndam ci man.
Doo puus doo paas.
Doo gaynde.
Doo puus doo paas. Man maay xale bu ndaw. Xale laa, dama am doole. Dama am doole, xale laa. Xale laa. Xale laa. Barki Sëñ Bamba, xale laa, dama am doole. Xoolal kii magu démb yi. Fi nga dem démb ñu lay yalwaan, wax nañ ma ko, ñoom foofu sama pàkk la. Fi nga dem démb nga fay yalwaan, foofu sama pàkk la.
Jërëjëf.
May jarbaatu Aziz Ndiaye te lay di yalwaan. Yow xanaa da nga dof yow.
Yow xanaa ni réew mi ñëpp nga.
Aziz Ndiaye di sama nijaay. Man may yalwaan, xanaa man dama dof.
Ma ne ko bari ngay mbokk de. Pokola ba Aziz Ndiaye kaay woote.
Waaw, ginnaaw Yàlla ñu ngi woo tamit, xam nga, ñëpp ñu ñuy jàppale. Sama nijaay Aziz Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi. Di ma woo Wali Ndiaye magam, Baye Ndiaye Sora, ñu ngi woo ñëpp. Maam Binta dem si Yàlla, Yàlla ko Yàlla xaaraan. Di woo Miss Ndiaye soxnaam. Waaw, di woo nag tamit Baye Fall na gën a jàpp si combat baax. Ada Fass maa ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si combat bi baax a baax a baax a baax. Di woo waa rond-point bi, sama waa koñ, mafia 503 bi dañ ci ñëw jàpp. Di nuyu waa Daaru Diop, waa Njaxalaan, waa Caar Kodu, Caaru Bay, waa Ngandek, Daaru Sey, Tubaakan, Maka Jaw, Ngaay Mexe, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, tund Kajoor bi yëpp ak bool bi maa ngi di woo bu baax. Di woo waa Pàcc Lambaay ñu ñëw jàpp si làmb ji. Di ñëw woo tund waa Parcelles 1 ba 26 fi ma yoroo unité 12, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo Maawa Dieng, sama doom turandoo, maa ngi koy woo, sama turandoo maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax. Mor Diouf maa ngi koy sant bu baax, suñ promoteur bi maa ngi koy gërëm baax, mooy sama papa, maa ngi koy ñaanal. Père Pala maa lay ñaanal jàmm, di ñaanal ñi fi nekk ñëpp. Kii bi nu mu tuddati waaye Tampico bi maa ngi koy woo, boisson bu neex bi ak yëy bi ak kii, ñu ngi leen di woo bu baax. Yow déglul ma kii waaye bu ma dépassé dilisé waaye desaa ko ma nan daa yow jàngoo dama dëgg. Di woo ñëpp, ah, di woo sama yaay, maa ngi koy wax ne ko nag maam na ma ñaanal bu baax, damaa bëgg xama rek defar këru Ndakaaru Njaay jël jóob andi fa sama yaay quoi wala sama papa, Yàlla ko Yàlla xaaree jana suufu subaakat, Yàlla sedd si kawam, champion Yoro Njaay ba su daanu si làmb.
Moo yow demal sa ñaari góose yi nga yor yàlla na la. Maa ngi woo ñëpp fi ma jógee la Caaroy laa jógee, dëkk leen gaañ sam dimanche dañoo soxla joonaa bi mooy ñëw dimanche.
Le 4.
Soxla le 4 bërëb bii nii di nga xamal ni moom du dërëm lu muy def nii lépp ay cikiri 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 lay def nii. Booy bu bis baa laa la wax ne jéeg ngay doon si man, dégg nga, bu yeboo nga xam loolu. Maa ngi woo waa Caaroy gi yëpp, di woo Caaroy gi moom jóge, di leen nuyu, di leen sant. Waaw, parce que di leen xamal ne ñoom depuis ba may mbapat ba léegi nii lañ ma dal di topp, may ànd ak ñoom di dem fu ne, bëre ji naa fu ne. Waaw, bëre nii mbapat nii fay ma fay sama morom musuma daan, te amaana du ma ñëw ba fii nii nekkul sama première sortie bërëb bii nii di ma ko ñàkkal. Waaw, di woo waa Lamsaar tamit, maa ngi leen di woo si làmb ji bu baax a baax. Lamsaar sama mafia yi foofu ay BC, waaw, BC Laay, Mor Sall, Dembo Pakayta, waaw, Simel, waaw, mafia bi yëpp maa ngi leen di woo, mafia Lamsaar bi maa ngi leen di woo bu baax a baax. Di si woo tamit Rasul Kayta, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax, sama papa, sama xarit, kooku sama lépp, xaalis bi ak taal la jël di ko fere si man. Sëriñ, waaw, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax, ak Persin moo tamit maa ngi koy woo tamit si làmb ji bu baax a baax. Baye Mor borom paaku làmbaay, waaw, làmb ji sa làmb la, làmb ji waa Thiaré dañoo war a jug mobiliser lu bëri. Promoteur bi dama war a jëlaat si moom yeneen deux bloc, maa ngi lay ñaan tamit nga ñëw jàppale ma. Kii dama koy dóor mu daanu. Yow di woo tamit waa Sambaaw, waaw, ruqu dof, ruqu cëm, mam Seck, sama yaay, sama lépp, kooku chaque jour reer mooy reeree moo ma koy jëndal, moo may defal lépp balaa mu taxawee ba léegi toogu taxawul. Waaw, di woo tamit sama gars yi, ruqu dof, ruqu cëm, ah, petit siif, grand siif. Waaw, bërër defal nànk, dafa boo def nànk, ah, boo deful nànk doo wax.
Waaw, maa ngi woo sëñ Xaalim Diop, borom Daaru Diop, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi, xam nga.
Ama téléphone maa ngi koy woo bu baax a baax si làmb ji mu jàpp.
Amee téléphone mbër mi ngi lay woo, nee nga jàppale ko. Sëñ Xaalim Diop maa ngi koy woo mu jàpp si làmb ji. Woo xam nga tamit waa 503, mafia 503, maa leen di woo ñu jàpp si làmb ji bu baax a baax, ñoom am xam nga waa Kër Massar.
Xarit waa mbaar bi maa ngi lay woo si.
Doy na nag, doy na, dem leen toog. Booy toog leen fédération bu ñu ajee.